Ñaari kàddu yi dee ko sikkar lu bëree bëri. Déglul lu ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Sang bi nee na: kalimataan, ñaari kàddu yooyu, xafiifataani ala lisaan, daa oyof toll ci làmmiñ, waaye thaqilataani fil misaan, ñaari kàddu yooyu daa diis ci balansu jëf yowmal qiyaama. Balance bi nga xam ne ci lañuy peesee jëf yi, ñaari kàddu yooyu suñ ko ci tegee day diis gann, ndeysaan. Waaye ñaari kàddu yooyu, xabibataani ila Rahmaan, ñaari kàddu yooyu sunu borom bi nga xam ne mooy yërëm jaam yépp fii ci àdduna da leen sopp, da leen bëgg. Borom bi daa bëgg ñaari kàddu yooyu. Ñaari kàddu yooyu mooy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim, ndeysaan. Kon ñaari kàddu yooyu, sama soppe, del bëril li nga koy sikkar, ndaxte sang bi nee na ñaari kàddu yooyu daa oyof toll ci làmmiñ, waaye diis gann ci balance, te borom bi tabaaraka wa taala daa sopp ñaari kàddu yooyu, daa bëgg ñaari kàddu yooyu. Kon nag del bëril li nga koy sikkar: subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim, ndeysaan, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Del bëril li nga koy sikkar. Wasalaamu aleykum.